Seydi Laay Madina sanga yaaram saw ba lay lay la la. Kay ma ñëw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, Seydi Laay nasal, Seydi Laay nasalta loxo ci kaw. Ay waay, Seydi Laay wàcc nga doon na nga sa waay jur wa tudd Mamadul Xayrul Xalqi ñëw na ba dem nga doon na ko. Wa dara sa jàng nga, mokkal nga, wàcc nga, naan nga alxuraanul karim. Seydi Laay Madina sa yaaram saw ba. Ok, wa mimma yadullu di turam day riir ba seen xol sa booy ne ba ngelaw ko. Na ngeen déglu baat bi damay way yonent bi boole sant Rabbi te bu dul woon ak bàyyi laay lëndëm sànq fii laay kii tax ngeen di laay yàlla ko. Waaye yonent baa mu wootee la saabaam ya fóoti ko noon amanaati mu laabal xolam ci saabuy boroomam saxootul way waxam xalam mujizaatam defar muy mbiram. Moo tax ëllëg lépp a dee mu ne ko dem loo ba gis ko yooyu daa mu dox nag luy loolu seen tànk yaay dem dem kawar yëpp ko koy yëg, yaram yëpp ko koy yëg, muy bànneex bu dul dog bu doon lépp ngi ci barke la ilaha illa lan ci mooy ji ci muy leen diinu Yàlla raw leen ëllëg teel ñu la fasa ña daan bañ rasul siraat doy na beewoo tuugay ñaar doy loo gëmoon ñoo fa ne. Kon gaa yi ñun dañuy ñaan te ñuy may, dañuy ñaan te ñuy may mu yóbbal ko muy doy ba ci muñ ñu far way ci ngir mi ñu ne nan la dundal diine lislaam ci barkeb yeneen ka di jiital di soppee bu kay may. Guddi gaa ngi dox. Ak sama bismillahi. Oh oh, jërëjëf. Ah waay, sama ma bind. Ah waaw, jaajëf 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 jëf jaajëf.
Man leen maa xalaat. Li ñu yor doy na sëkk. Sëñ Ablaye ne
Borom jamono.
bokk na ci yoon lii wane ne maa di yonent bàyyi laay wii dana dee. Nee na tegtal bi ca gën a wër, gën ci wér, wër bokkul ak wér. Wër mooy bi daj ba pare wér. Lan mu ne mooy ni laa ilaha illallah
Cey.
nekk lépp bàyyi laay, bàyyi laay laa ilaha illallah mooy lépp. Parce que sag bi loo mu ne ma waaw maa ko wax. Mu ne ma daal la ma gis ca mag ca yeneen tey ñu jëloon ko muy seen laytaay, di seen këslaay, di seen ndëgër laay ci lépp. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loolu rek laa gis ci sama maam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi.
Misla saabiqi min al anbiyaai wal mursalin wa kaana nag ahsana al kulli tatbiqan li tawhid.
La ilaha. Ndeysaan.
Ma ne ko bàyyi luy débat bi ko. Mu ne ma nag sa maam lii la rawee ñëpp. Ma ne ko leen mu ne dafa gën a rafet ñëpp lu mu tërale application baat bi.
Ndeysaan.
Mais gars yi Sénégal dañ ko gis Yàlla yekk woon fi góoru Yàlla mu jël laa ilaha illallah muy état civil bi ndax gëm ñëpp
La ilaha illallah.
amul feneen. Non c'est laay
Moo wér.
laay la ñuy tàmbalee te moom la ñuy mujjee laay. Dégg sa jëm rek laay la ñuy tàmbalee te moom la ñuy mujjee. État civil laay.
Li rek la.
Dama am sama maam, sama maam man wax ma maamu keneen, sama maam joo xam ni boo ko mosaan nuyu ne ko laay, boo gaawul tuuti kurpañ la lay dóor, nana santuma laay la ma wax. Dafa nga ne ma bàyyi dina ma jóg te nga ñëw tudde sant moom sant may sant beneen sant. Ndekete sama maam comprendre lul baat bi lan la teex. Bés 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 ñu woote ne sama maam jooju génn na àdduna, defar nañu ko ba takk ak tànk yaak yenn ñi takk bay waaju yóbbu. Sama maam dellu si waat àdduna
Ah. La ilaha illallah.
daal dina ana diw, ñu ne ko dafa dem géej, mu ne leen woo leen ma ko, ñu daw ñëw woo ko mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko la bay, mu ne ko yàq yi limaamu nax nañu,
La ilaha illallah.
limaamu nax nañu, yay nañu, yay nañu, nax nañu.
Wallahi naxul kenn.
Sama nijaay na ko bàyyi lu tax, mu ne ko baat bii mu yor di ko wax, ko xamoon te ñàkk a gëm bu ñu ko waxee la ñuy am ci yoon. Mu ne ko ña ko wër dañuy jël échelle bu dem ba ca biir asamaaw, ñu bàyyi bu yéeg ba ca kaw. Mu ne ko bàyyi lu tax, mu ne ko jàmbaar jooja wax baat bi doonte dafa doon ab aasoona. Xam nga asoona mooy nga kàccoor ak kàccoor bu mel ni ñi may bañ a tudd. Mu ne ko bu ko waxee benn yoon, ku ko gis rek yaramu ka ko gis araamal na safara. Daal di téye sama loxo yaay naka diw, mu ne ko làbbay, mu ne ko maa ngi seede ni, maa ngi seede ni xaw ma weesu wala weesu limaamu mii ma gis mooy Muhammadu Rasulullah. Sama maam seede ni lii ci àdduna yi doon dem, man mii wax yéen tey. Xoolal ko wax baat bi. Moo tax bàyyi laay Yor nañ ko baax na, waaye mu ne nag ni ko bàyyi lay tërale moo tumuranke. Ma ne ko sang bi lu tax? Mu ne day njiit. Mu ne Baye Ablaye dafa jiite ñëpp ci maarifa.
Cey.
Ba pare jiite leen ci xam taytalaayu baat bi, waaye jiite leen ci xam ki tax ñu naan la ilaha illallah. Sëñ Ablaye nee na Baye Laye alayhi salaam exemple buy dund doon dox ci kaw suuf la. Bu la neexee nga ne baatu la ilaha illallah bu doon dund, bu doon dox la nga koy gis. Waaw, sama sëriñ, lu tax nga wax loolu?
Borom jamono bi.
Mu ne ah, sama am daal boo seetloo ay afaalam, jëfam, jëf de dafa dëppoo juboo ak la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Soo xoolee ay waxam dafa juboo dëppoo ak la ilaha illallah. Soo xoolee ni muy jëflanteeg nit ñi dafa juboo dëppoo ak la ilaha illallah. Ne tekk ba yàgg mu ne falam yakuni tawxiid inda al-imaam al-mahdi mujarrada aqwaalin wa nadariyatin bal sulukun wa fahmun wa maarifatun wa ilmun wa mafatih li kulli abwaabi najaahi wa najaat wa saada dunyawiya wal uxrawiya. Nee na boo ko seetloo moom Baye Laye alayhi salaam, tawxiid du moom du woon sikar kese. Nee na comportement la, compréhension la, maarifa la, ràññee, waaye ilmu la, connaissance la. Mu ne en même temps nag mooy clé ci ñi bëgg réussir ci àdduna, mucc, am teraanga ci àdduna ak àllaaxira. Sëñ Ablaye ne ku bëgg lii mu wax da ngay téye baatam ni ko bàyyi laay téye, mooy maanaam muy la ilaha illallah balay neex mu doon feebar ci yow.
Dëgg la.
Balay neex doon feebar ci yow. Xam nga luy feebar? Comme rek, comme rek, comme rek, comme rek. Comme rek ngeen gisee ki ngeen bëgg ndeysaan te jotagu leen. Xale yu góor yi. Dama toog benn bés sama benn doom ñëw seet dama ah ma ne ko laay mu ne ko damay takk jabar. Ma ne jàkk di nga xool bët yi xool. Seex ma xool samay bët yi xonq cur. Ma ne ko sa waay, ma ne ko mu ne wala paa père père ma ne ko laay, ma ne ko waaw lu xew, mu ne ko damay takk jabar. Ma tax ma ne ko mbaa du géej gi dafa fees. Gis nga Yàlla, dama bëgg ngeen comprendre li may wax, moo tax ma wax ko noonu. Boo amee koo bëgg te jot ko,
Waaw.
Maanaam déclaré sa mbëggeel te moom waxagul lu wóor.
Waaw.
Xam nga jigéen ñi dañ koy def. Da ngay topp kenn at di ko wër ba tase moom nag, ah waay man daal sa waay. Xam nga ak ñoo mën a wax nag lu amul lekk. Yaay sama nee ma xonk. Gars yi nee na ko sori na de. Ñii naan yaay sama meññantam xol. Classe Ablaye Fall ñi naa ko yaay sama weexu bët. Yaay sama weexu bët. Xam ngeen lii bu dul woon ak mbëggeel dara am.
Mu ne la may ma fekk ginnaaw suuf.
Nga dee de.
Nga ne di nga ma tontu, mu ne dinaa la tontu dem. Booy lekk doo lekk, booy naan doo màndi, booy nelaw du doy.
Dëgg la.
Booy xool sax doo gis.
Dëgg la. Laa fàttal woon.
Xam nga lu tax? Mooy lii dund sa xol di tàkk di safara mbëggeel te lan ca soxla ko bopp. Nee nga Yàlla xale bu jigéen boo bëgg, góor boo bëgg, oto boo bëgg, mbuba moo bëgg, kër boo bëgg, lu mu rëy rëy, lu mu rafet rafet, Yàlla ëpp moo gën a rafet.
Wallaahi wallaahi.
Taar boo gis day dañ ba mu des bu Yàlla, mag boo gis day dañ ba mu des bu Yàlla, doole joo gis day dañ ba mu des bu Yàlla. Exemple bi mooy sëñ Ablaye nit.
Waaw waaw. Yàlla na fi yàgg te
Xool leen ni mu fees ci xolu nit.
Wallaahi.
Dëgg la Alassane. Dëgg la.
Xale yi koy wax bu génnoon duñ ko xam.
Dëgg la. Cey.
Waaye xool boo nee Baye Abdoulaye ñu ne tekk di la dëkk.
La ilaha illallah.
Cey cey.
Xam nga lu ko may dunda baat bi dund. Moo tax ma ne la bala lay jëriñ dootu feebar, maanaam di yëngal sa lépp lépp. Moo tax bu ma la joxee bu Aadama ak Noox dañu yëgg si kat ba ma tàngaat ma àggale li ci def. Wa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha haythu shi'tuma waaye wala taqraba haadihi shajara fatakuna min azalimin. Jaaj àjjana bi ci boppam benn ponk la bu Yàlla yi wanee benn branche ci branche tawhid muy àjjana bi ci boppam. Jabar ji mu ko may benn bànqaas la ci garabu tawhiid.
Ndeysaan.
Lekk leen lekk ba benn bànqaas la ci bànqaasu tawhiid, waaye garab benn bànqaas la ci garabu tawhiid. Def li Yàlla wax, bàyyi li mu tere ci wala taxrabaa benn bànqaas la ci bànqaasu tawhiid.
Waay xoolal lii waay.
Lan laa la bëgg wax? Da bëgg nga xam ni bi nga yeewoo bay tëdd amul lenn looy def lu baax lu bokkul ci ndabal tawhiidu. Moo tax sëñ Ablaye ndeysaan daa di ne ka an sada xawlil mahdi yarid fil aafaaqi xawla aadam.
Ndeysaan. Cey.
Ka an sada xawlil mahdi yarid fil aafaaqi xawla aadam. Sëñ Ablaye ne ci instant boobu dafa mel ni dañu ubbi rajo ci àjjana yokk ko Aadama fu mu tourné muy dégg waxu Seydina Limaamu, wax ko mooy lan?
Cey.
Udkurullaha fi kulli makaanin
Ndeysaan.
fa inna al amaakina tashhadukum yawma alqiyaamati.
Ndeysaan.
Nee na Aadama fu mu tourné rek dégg ñu naan kaan tuddal Yàlla foo mën a ne, ndax fu ngeen mën a ne loola ngeen nekkoon bés ñi ñëw day taxaw pour seede leen. Gaa ñi kan moo xëy te amul fu mu ne? Ñaar rek li nit di dund nga koy jàng ci naxu zarfu zaman ak zarfu makaan.
Adama la mu doon wax lépp génnul lii bàyyi laay wax bi mu dellu si. Wazkurullaha fi kulli makaan fa inna al amaakin tashhadukum yawmal qiyaama. Nga ñëw ci Nuux, laqad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmi fa qaala yaa qawmi u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu. Dégg dégg xam nga ko tey maam ji dégg
Nee na.
dégg soo waxee dégg soo dégg
Nee na nee na.
waaye dégg la waaye ñoo baaxee bàyyi. Yàlla nee na maa yónni Nuux te nit ña mu nga naan leen u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Jaamu leen Yàlla ndax kenn la, beneen buur bu dul moom amu fi. Sëñ Ablaye ni ubudu Allah nee na boo ko beree ndab la te ndabi taw kenneel Yàlla bi, maanaam ibaadatu boo def te yóbbu la ci kenneel Yàlla yaa fa des mais la fa ne bari. Mu ne ba mu ne ubudullah soxo bi jëkk ci tawhiid ba muy wax ak Nuux boobu mu daal di ko leerale nag maa lakum min ilahin xayru, su ngeen ko deful inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Sëñ Ablaye nee na booba Nuux di wax loolu, nee na booba rajo Yàlla baa ngay takk, télévision yaa ngay dawati, ah doo bu fa mu ne bu xoolee gis bu gëmee dégg bàyyi laay baax ba waxam ña mu ngi ko tiim naa ko ubudullah naa ko uzkurullaha fi kulli makaan fa inna al amakina tashhadukum yawma alqiyama.
Ndeysaan.
Nga ñëw ci wa ila aadin axaahum huudan qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaquuna. Nee na ñooñu tuddoon Aadi muy aw xeet, maa leen yónnee yónnent bu tudd Huud. Lan la wax? Mu nga naan yéen samay mbokk jaamu leen Yàlla ndax ku dul moom new fi. Xoola taw bi rek wax daal afalaa tattaquun. Sëñ bi day di leen di tàmbali ne ubudullah afalaa tattaquun. Boobee sax maa nga daara
Waaw.
bu ma la réeree maa ngi am.
Ndeysaan.
Ubudullah afalaa tattaquun. Bàyyi laay ne jaamu leen Yàlla ndax du ngeen ragal. Nee na ci Huud mooy majmau xikami tawxiid fa takunu al ibadatu muaddiyatan ila taqwa wa dalika yaani inxilaab al ibadat amalan malmusatan taxi l insani min al fasadi wa amaamahu qawlu imam al mahdi uzkuru llaha fi kulli makan fa inna al amakina tashhadukum yawma al qiyamati. Aaya bi jaamu leen Yàlla ndax du ngeen ragal. Sëñ Ablaye ne mooy carrefour philosophie tawhiid. Nee na boo ko déggoo ca boo ko déggee ca ngay xam ne jaamu Yàlla juróomi jikko yi ak ya ca des moo lay wommat yóbbu la ca taxwa. Soo àggee ca martabatu taxwa nag ci la ibaadaat di transformé woo doon jëf yoo xam ne boo foo lamba daj ca lay doone nag kaali kaw muy mbubu muy fekk nit ba ko yàq du ko yàq, moom ci boppam du yàq du yàqu du yàq. Sëñ Ablaye ne leen boobu óot ak Aad Waxi bàyyi laay jàng leen ci naa leen hey ñëwaguma de, waaye u'budullaha fi kulli uzkurullaha fi kulli makaanin fa innal amaakina tashhadukum yawmal qiyaama. Fu ngeen mën a nekk daal Yàlla, ndax lu ngeen ne fu ngeen ne lu ngeen fa nekke bu yawmal qiyaama dina taxaw seen nga ñëw ci Saalih. Wa ilaa Samuud axaahum Saalihan qaala yaa qawmi u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruha ta'kul fi ardillahi wa laa tamassuha bisuu'in fayaxudukum adaabu yawmin aliim fayaxudukum adaabun aliim amul yow maa ngi jégalu. Wadkuru id ja'alakum xulafaa min ba'di 'aadin wa bawwa'akum fil ardi tattaxiduuna min suhuulihaa qusuuran wa tanxituuna min al-jibaali buyuutan fadkuruu aalaa'a Allaahi wa laa ta'saw fil ardi mufsidiin. Sëñ Ablaye nee na Abdullah nee na bu ko kenn mooy buntu ndabal tawxiid yi ñu andi la ci Saalih. Nee na boo xoolee aaya bi nee na xad ji'tukum bi bayyinatin, kon raisonnement dina dimbali nit ci tawxiidam dëgg. Boo ma nee raisonnement nag dafay am support fii wala ay bay muy des preuves évidentes. Ngeen xool tawxiidu léeg-léeg nga ne leen ma ne leen nanguwul ñàkk teggi,
Dëgg la.
nanguwul lor ku dul ya, nanguwul lor keneen. Mais Yàlla lu mën a tooñ yi gëléem bu ndaw, ndax ku bëggul ñu rey gëléem dina bëgg ñu rey nit.
Allahu akbar.
Wala tamassuha bi suu'in, may nit ñi jàmm doo leen lor. Ci tawxiid ji gën a dëgër, waaye fàttali ko ne ay nit a gis woon bàyyi la mbir na nga koy téye te sellal jiñ ci jiñu tawxiid. Wadkuru iz ja'alakum xulafaa min ba'di aadin wa bawwa'akum fi ard. Sa jëm laay ne lu ko xëy sa ko sa tànk dóor mu dëgër nga jóg taxaw, nee na war ngaa sant Yàlla. Ma ne ko mu ne ma loolu bokk na ci tawxiid bi gën a dëgër. Ki la jox asamaan mu muy mu jox la suuf, mu jox la suuf muy ab dër ba pare di moket la, laal la, dara la, lépp. Mu ne boo ci dóoree sa tànk rek taxaw, mu ne xamal ne am na loolu sa borom la war a tattaxiduuna min suhuulihaa xusuuran. Sa ñoom lay ne ku Yàlla wërsëgal nga tabax, nee na tabax ba moom la yóbbu fenn fu dul ba gën a gëm Yàlla. Alxuraan a ko wax. Boo dëkkee ci dëkk bu benn nga xam ne da ngay maasale tabax wala mu dëgër da nga mën a maasale tabax, loo fa tabax ak loo fa def nay doon repère bu lay war ne Yàlla rekk la.
Aha.
Boo dee yetta itam aw tund ngir dëkk ca watanxituuna minal jibaali buyuuta,
Cey.
xamal ne la xala may nga gas ko ba dëkk ca kooka kenn la mooy Yàlla. Fazkuru na ngeen di fàttaliku. Ablaye Baye Ablaye nee na ku Yàlla xéewal xéewal bu mu rëy wala mu ndaw wala mu tuuti wala mu bari, nee na santaala sant. Tawxiid mooy lan? Mu ne fazkuru na ngeen fàttaliku ala Allah xéewal Yàlla yi leen. Sëñ Ablaye nee na bi mu leen di wax loolu ponkal maa nga leen tiim, rajo Yàlla yaa ngay wax, télévision yaa ngay daw, ku xool gis, ku gëm a dégg. Baa bàyyi laay nga leen tiim naan la uzkurullah fi kulli makaan.
Wax loo xam ne bu ëllëgee mooy ku bëgg am Yàlla foo nekk loo ne noo ca nekk ne Yàlla.
Cey.
Ku bëgg am Yàlla foo ne loo ne noo ca nekk ne Yàlla. Wa Luutan id qaala li qawmihi ataatuuna al-faaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min al-aalamiin. A innakum la ta'tuuna nisaa la ta'tuuna rijaal shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Loolu nag lu moo tax gars yi maanaam gis koo bëgg dëkk ba diggante bi dara waxtu woo ko soxlaa wala mu soxla la ànd gi ngeen di ànd googu yonent bi alayhi salaam nee na yaa sa soxna yéen a nga mel ni ñu taxaw di julli wala ngeen fanaanoo weer ba asamaan. Moo tax bu demee ci beneen bi Yàlla bëgg maanaam l'amour naturel góor soxna la koy seq, jigéen du ko seq ak jigéen, góor du ko seq ak góor, kenn it ci ñoom di jëfandikoo ku matul maanaam pédophilie ci boppam l'islam nangu. Soxna si nga takk bu la soxlaa nga soxla ko ngeen ànd waxtu ngeen di ànd yéen yonent bi alayhi salaam nee na dafa mel ni yaa ngi taxaw di julli wala ngay wer ba asamaan set ñu naka àgg na foofu mu ne waaw mu ne li jaral Yàlla boo ko defee foo moomul mu rey la mu ne kon boo ko defee fu dagan bu ñu toll.
Cey.
Kon gars yi
Lay ndeysaan.
dama leen bàyyi ngeen si kanam ba doyal bu ngeen paree ma àggale leen Maodo ñu daal di jàll bismillah.